313 digital.
Mbaa am nga jàmm waay.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Saa Touba.
Saa Touba.
Waaw, nu ngi lay siyaare, noo def?
Saa ziar nañ la.
Siyaare na leen de moom, di leen jox seen wàccuwaay.
Delloo na la ko mat sëkk, sëñ bi.
Di rafetlu waxtaan, di yóbbante nuyoo Momo.
Jërëjëf, dina ko dégg incha Allah.
Nu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Delloo ziar bu wér.
Dama ne. Defe naa yéen a ngi waxtaan, am na ku ma dégg léegi mooy wax ci mbirum imam boobu. Gis nga lu yomba waxtaan te lu simple la. Gis nga nit moom mag. Waxuma la sax kilifa gu naan xaala laahu xaala rasulillahi. Waaye kilifa saa bu demee bay wax bu mu ne dañanu nee nanu. Nee nañ moom bu ko wax. Yaakaar naa ak foog naa ak gaa yi nee nan. Kilifa wuru ko, kilifa wër doo xee noonu. Waaye Bah Jaxate nee na. Wala nit ñi nee nañu. Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa waxoon ne fool leen nopp, fool leen ay nopp te fal bët. Gis naa dama ne moo gën a wóor. Waaye imam bi nee nañoo nee naa daa bokkul. Waxi jàmbur la jël te kam mu jëli waxam wax ja du wax wax ju rafet. Wax ja yow ñi ma woo ko tegaat fii Sénégalais di la déglu. Amul benn télé bu ko ñemee teg Sénégalais di ko déglu, kon loola ñaaw na. Waa APR gii naan war na koo wax ak waru koo wax, wax leen ko set. Mos leen mbaam mi day wéqi wala du wéqi, jëlal bant ruux ci taar yi rek. Loolu yow naa la jënt de. Nee ngeen du dara. Détenu politique la. Aca bismillah. Man saa Touba dañ ñi mën naa leen a conseil. Mooy dugg ngeen ci gaal gu bëri vitesse te amuti frein. Gaz lacrymogène yi ngeen jëndoon doole ci kaan ak poobar moo fi ne ba léegi. Waaw.
Jeexagul.
Gaz lacrymogène bi ngeen jëndoon di ko bàcc bàccal patriote yi. Gaz lacrymogène weccet bi mu ngi foofu, weccet bi. Xam nga léeg-léeg gars yi naan jaay ma delloo. Léegi nag da ngeen maam dañoo jëndoon ngeen ñu war a delloo, ñu bàyyi fi weccet bi. Weccet bi mooy gaz lacrymogène yi, yéen a ko war a jël nag. Te nag li ma bëgg ngeen xam ko mooy moomu leen réew mi. Bah Jaxate li mu wax barki alxuraanu karim, kenn ku ci nekk buñ ko waxoon sa baay dala jar sa bakkan. Lu rëy ba ñu may su ko wax ci penc mi rek jàppal na loolu scandale la. Te Bah Jaxate daa yàgg wax am naa ci preuve nag. Bah Jaxate ci Adji Sarr, ci ëmb Adji Sarr ba daa waxoon am nay preuve. Man bëgg naa Adji Sarr, mboolem ñi taxawoon ne Adji Sarr daa ëmb, mooy góor ñi muy jigéen ñi, war ñoo taxaw indi doom. Ndax ñoo ko fi waxoon. Bah Jaxate mii lu mu waxoon Ousmane Sonko ci wax ju ñaaw amul. Gis nga ko tey imam bi dégg ngeen bu ko fi waaji yéen a ko sax ab imam, xam nga gaa yi léegi ku moo ko yaasir gaa yi ne ab imam nga. Imam war naa moytu waxi mbedd, waxi mbedd ab imam du ko def. Boo demoon te police ba léegi gendarmerie gis fa ñoo xam ne mën nañ laa teral alxuraan. Te ak jubadel moo tax ñu jàpp leen. Léegi nag mag mu toll nii bu naan xaala laahu mën a wax wax ju ñaaw jooju. Loolu war nañ ko tegaat ci penc mi, ñu waxtaane ko, ñu xool kan lañ war a fal imam. Loolu war nañ koo xoolaat. Ba ca des mooy ñun Sénégal 54,28% noo fal Diomaye. Ku jëlab ñag nag ñag ko benn waaye bëgg koo ñaggi, da ngay fàq ab yar balaa ñaggi ñag bi nga ñafale ko ne ko andul foofu. Bu ngeen bëggoo opposé wu, da ngeen di bàyyi ba gis lu président Diomaye def ci lu ngeen àndut ngeen génn wax ci. Ndax boobaak léegi gisuguma Amadou Ba génn, du Nguy Njaay, du waa deuxième tour mooy Bougane Gueye Dany, du Anta Ngom. Kenn génnu ci, maanaam daal mu ngi mel ne tabax quatrième, doo ca pont, doo ca fer, doo ca béton, doo ca findi fer. Yow nga ca fobeerukaay di ngal-ngali ba ñu jàpp yóbbu kaso. Macky Sall moo leen gën a yeewu. Macky nandite la, fexe na ba daw génn dëkk bi, yéen ngeen ne fi di ratatati, yéen du ngeen ci dara, du ngeen ay opposition, du ngeen tus, ba pare ngeen di takki rajo. Imam bi waaji woo ko mu naan ko xanaa xamuloo ma, man ku may jël si bala nga accident. Baara Ndiaye nee na woo na imam bi di waxtaan ak moom, imam bi bañ, nee na imam bi daa rëy, nee na da cee wax moom imam bi bañ. Te pourtant ba yaa ngi ko dégg ba ko gars yi enquête ma ngay jéggalu. Waaye léegi boo xamoon dara nee nga ki la jël si daa war a dee, bàyyi leen seen nappaate bu métti gi. Bàyyi leen bu ngeen jëlee benn xaatim takk ko naan ay du ngeen dee ku nangam nangam, seen jublan gi ngeen di bàyyi. Macky Sall nag nguuram gi tax nañu xam ñëpp, ñii sëriñ sëriñ lu te day naafiq xam nañ leen, ñii imaam imaam lu te day soskat xam nañ leen, ñi gëmul dara te sàcc ànd réew mi xam nañ ko. La ma leen di lancer message mooy yéen Sénégalais yi, yéen a fal Diomaye. Gars yi fait divers la leen bëgg andil, bu leen ko nangu. Territoire Sénégal yi gars yi sàcc coow li bëri, maanaam ñu ne léegi nañ leen andil, jar na sax ñu wax scandale, ñu tay la suñu bopp, ñu yóbbuñu ci kaso yi, bu ko defee ñu nëbb dossiers yi génn, dossiers yi génn na comme aaya yi wàcc. Rapport yi di wàcc nii mel ni aaya na rapport yëpp wàcc.
Kenn bu ñu épingle ñu jàpp la. Gis naa ci ndaw sii mooy kin xëy rek def ko a in xaw ma mooy diriyànke boobu. Bu dee daa sàcc milliard ngir réyale kaw taar dina la yóbbu kaso. Si xaw ma ñaata million wax lañ wax ne moom la luubal ci liñ ko dénkoon noonu. Te yaa ngi ko gis, maa ngi ko gis ci benn vidéo muy lëmbal ak muy mu solo tubay ju fees del di lamba lëmbër lëmbëri. Sàcc milliard jàmbur yi duyee ko sa tubay, loolu du ndam.
Yaay Fatou Diagne.
Ba ca des mooy bu leen nangu fee di teri, di leen ko waxtaane, takk leen ay rajo ci bopp koñ yi di fàttali gars yi rapport yi. Di leen ko envoyé message, di ko statut rapport yi, di leen ko statut, di ko envoyé ay message. Même imam bi sax bu julli jee ba ñëw, bu ngeen dajeeg moom ci mbedd mu nuyu ko ne ko nu ngi lay siyaar de, nun nu ngi ci rapport yi, maanaam fàttali ko ñëpp ba ñëpp xam ne fàttaliwuñu rapport yi. Bah Diakhaté bu génne fii naan am naa ci ay preuve, nañ ma woo. Moustapha Diakhaté mii dégg Diakhaté li wax nee na gaz lacrymogène day fajum fajam. Ba Diakhaté waxul dëgg. Gaz lacrymogène ñun ñii gone nga xam ne sunu xol attan na ko. Kum dal te nag yéenewuma ko mag muy gis nga ñaar daa mënta nekk ci mag. Baqta yuy génn ak bët yuy jooy jékkut ci mag. Te gaz lacrymogène ñun gone yi donc buñ ko mosee di bëgg a dee, waxuma la ma mag mu 60 ans nga moo xam ne sa waay waxuma la dara waaye juumub taal donc ku la ko sërëm nga génn fii. Gis nga gars yi barki dem bi leen fi tiré benn gaz lacrymogène ñu mel ni fu fett gu mbër sànni ci biir dëkk bi dara tatate. Te nag sama waay, xam nga man gars yi samay gars yi lañ, xam nga lu ma leen di bañal. Ñun dañoo xeex 180 jours lan xeex, mooy 3 at Yàlla dañ koo xeex. Te si Abdoulaye Mbacke mu baax mi dafa waxoon ne xeex amul njariñ, boo ko gañee amoo ndam, buñ la gañee gàcce gala, waaye boo demee ba nar koo def na nga ko fonk.
Exactement.
Noonu sunu xeex fonkoon nañ ko. Léegi nag yéen 3600 jours ngeen war a xeex, mooy 10 at, cinq mandat, deuxième deux, maanaam 5 ans yi mandat bu njëkk, deuxième 5 ans yooyu muy 10 at, 3600 jours. Bu ngeen ko bëggee opposé wu, ñu tiiri leen benn gaz lacrymogène ngeen di daw. Dégg naa waaja ba mu dawee géej la jëm. Ministre de la jeunesse bi fi nekkoon, nu mu tudd?
Antoine Diome.
Ah,
Antoine nga wax.
Ministre de la jeunesse mooy booy bi dégg ko jeunesse bi.
Ministre ban?
Mooy ko war na yar gone te gën a réew gone yi rek, xamoo ko?
Déedéet.
Nan Ndour, nan Ndour.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour. Kii nee na Fouta Tampi nee na moom bi mu dawee géej la jëm. Ma ne ko Malick Ndour bu ñu tuumaal yow mënoo ndox, boo demee ci géej tàbbi fa nu naan gars yi tàmbalee gunti dugal nit ñi ci ndox mi, loolu laay bañ. Te gaz lacrymogène bi mooy bii génn ñett, moytu leen ko. Boobu moom dama leen ci conseil moom, boobu moom barke Ahmadul Xadim fu ñu ko dóor moom moytu leen ko. Ba pare daw mi ngeen di daw ngeen wàññi ko. Bu ngeen dem ci terrain bi ànd leen ak borom fit. Bu ngeen àndee ci ragal dañuy daw di gestu, daw di gestu nag ñaar lay indi fakastal wala nga mbëkk potob lamp, te loolu yéenuma leen ko. Damaa bëgg maanaam lañ mosoon ngeen mos ko yéen ci ngeen di doog a xam ne kon opposé wu métti na. Li ngeen bëggoon toog ci digg bopp sénégalais de sosal nit ñi day jeex, day jeex de, day jeex. Loolu forte day jeex fii ci dëkk bi. Te ku ko weddi yàkkal Ousmane Sonko li ko Bah Diakhaté yàq, ku ko weddi maanaam taxaw ci mbedd mi wax lu la neex. Man Sa Touba d'accord naa bu Diomaye defee lu warut a def ngeen gën a opposé wu. Yàlla saa borom mu bind jaamam, nit ñaa ngi koy opposé wu. Ndax léeg-léeg nga gis fii ku taxaw naan léegi kaay ma seetal la di nga am nangam sa àdduna, lii boo defee sarax bii moo la teewoon am nangam, wala météo génn dina da taw suba, yéen ñëpp ngeen jàpp ne day taw.
Exactement.
Ndax lan mooy am na ay jumtukaay yu mën a tax mu xam ndox mi, te ndox mi di ndoxum Yàlla, heure bu ko neex la koy wàcce. Léegi nag ñun citoyen yii il faut nu opposé wuñu, mais da ngay am argument yooyu teg. Loolu kay leer na, mais di saaga wax ju ñaaw. Barki sëñ Fallu Mbàkke ba ngeen di business muy neex booba ca Macky Sall la woon. Léegi nag dañoo àgg ci nuus ñuus. Waxoon naa ko fii, nee naa leen na ngeen am ngor, yar bi ngeen door yor di ko dóore buñ ko nangoo na ngeen am ngore toog ci dëkk bii. Frontière Touba bi moom tëj naa ko, bu fi kenn dugg naa da nga ñaan njekk sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa sax Yàlla daa dogal day dugg xelwa, bu kenn jaar fii. Tiwaawoon bu leen nangu kenn dafa dem. Waa Tiwaawoon patriote yi 58 54,28 yi, bu leen nangu kenn ku ñëw Tiwaawoon di lambar lambari. La ngeen doon def Ndakaaru ngeen ko def, territoire Sénégal yi Ndakaaru ngeen ko doon sàcce. Bu leen nangu kenn di dem ci kër kilifa diine di ñaan njekk. Biñ fi toll di ñaan kilifa diine yi, kilifa diine yi yéen a waxoon ne kilifa bëgg na jàppale si Sénégal yi ak kilifa diine yi. Kilifa diine yi dem ba xam ne yéen politiciens yi lépp ci ñeem yéen jëmu leen fenn, ñu maandu ci yéen. Comme nag yéen neewoon ngeen dëgg na dëgër bopp, bu kilifa yi ñaan ngeen bañ. Léegi nag àgg nañ ca yëf ci pandaw ga, ku sàccoon nañu nangu lañ la sàcc ba pare ñef la ca kaso ba. Ab milliardaire nga sàcc ko, dañ lay atte atte pour rey nan la yóbbu kaso. Ku fi taxaw saaga Ousmane Sonko wala Diomaye Faye, waxuma la sax benn article buy wane ne kii maanaam dénk nañ ko, mais Sa Touba moo taxaw wax ko wax ju ñaaw li Bah Diakhaté wax Sonko. Bu ma ko waxoon man de xamu fu Bah Diakhaté fanaane, waaye man kaso laay fanaane. Damaa xamul hôpital lay jëm, xawma baaxee, waaye man moom police laa jëm, ndax danaa ko def li ma koy def pare dem kaso, parce que li mu ko wax daa ñaaw. Kàddu yi ñaawee noonu nit mësu koo dégg ci dëkk bi. Ma daaneel, yéen journalistes yi, yéen xam ngeen li xewoon ci dëkk bi.
Exactement.
Yéen dëkk bi am na jàmm, yéen xoolal, yéen kenn gaasiwu leen, Maanaam 51 jours ngi nii, mooy un mois 21 jours la fi Diomaye Faye def, yéen kenn gaas wu leen. Bu njëkk semaine bi dong di ngeen ci mos gaz lacrymogène ñaari yoon, xam nga li may wax. Boo ko weddee laajal gars yi doon wàcc ci terrain bi. Yéen ñiy wàcc ci terrain bi, yow jour bi ngay dem mooy bi ñaan Ousmane Sonko day jàll ak du jàll. Maanaam bi nga ne Ousmane Sonko day nekk candidat, yow laa ko déggoon, ndax ñoom ñoo jékki-jékki daan ne day jàll ba yàgg ñu ne attention. Ñu jékki-jékki gén daan ne waa ji kase na ko. Yaakaari Sénégal yëpp tas. Booba yéen li ngeen daj ci ay coono, xam ngeen ko yéen. Te boobaak léegi yéen déggu leen kenn ku leen gaase.
Exactement.
Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm.
Allahumma
amiin. Te opposition bu bees bi nu dal jàmm. Maa ngi leen di ñaanal ndax yi man yéene wu leen dara ci lu ñaaw. Waaye nag damaa bëgg ñun 100% yi doon mos. Bëgg naa 50% yi ñoom ñu mos ko. Ndax gone bu reewee dañ koy yar. Te ñii bu leen teelu te yar ci nii, buñ ko defut mandat dépôt yóbbu ko ca kaso ba, kenn yéenu kenn kaso. Waaye buñ ko bàyyee, xam nga lu ñuy wax? Dañuy attaqué naan waaw nañ gën a attaqué, buñ attaqué Diomaye du liggéey. Diomaye liggéey leen. Ñun patriote yi faloon nu ngi taxaw di xool fii, kenn du fi dalaayee kenn. Ku fi yor oto bu yóbbu fere di ko dawal ci dëkk bi, ñun ñu ut oto ba amee fere kar la ci mbedd mi. Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Sa Touba, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Waaye aussi jaajëfal ñu duggoon ci ligne bi joxe li nga xam ne nag moom moo di seen gis-gis, wala aussi ñi nekk ci commentaire bi di joxe seen point de vue ci point d'actualité yu ñu doon waxtaanee. Jaajëfal lu baax a baax képp ko doon teewlu depuis bon door rek léegi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar nañ la.
Na ngeen def?
Ñu ngi si an sant, alhamdulilah.
Man de dama bëgg ba wax tuuti ci, allo.
Bisimilah, yow rek na ñuy déglu.
Man de affaire Bah Diakhaté bi daf ma jaaxal. Ñoom Sonko bu ñuy saa Sonko moom, ñoom buñ ko dalee tuumal ba léegi. Ñoom gis nañ ku ñuy tuumal kooku nit ka fekk na danga koy tuumal. Te moo ko def, ay mbiram day jekki saay rek fay. Waaye ku ñuy tuumal muy jëm kaw, kooku war nga xam ne kon yow sa tuuma bu ngay def du dëgg.
Exactement.
Gor nit ku baax doo ko tuumal ba pare mu nekk dëgg, ay mbiram di jëm kaw. Loolu Yàlla sax du ci, Yàlla du demee, mbirum Yàlla du demee noonu. Sonko moom da ñoom gars yi ñu man soose laa so turi sant Sonko bi, Sonko santam bi mi ngi lu mu signé fii mooy coow. Sonko lu mu laal day ànd ak coow. Moom ay mbiram yëpp dafa ànd ak coow. Waaye coow bi nag moo koy jig nag, moo koy yokk. Waa après dañ ci war a muus nag, buñ dalee di wax ci Sonko ba léegi gis ne Sonko mi ngi jëm kaw rek, dañ war a bàyyi. Ñi xool leneen. Tuumal góor baaxul.
Baaxul.
Booy tuumal góor ku nga xamante dafa sell, dafa set, Yàlla da koy yëkkati.